Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu, di ziar ñëpp ñu ànd ak ñun ci seen télévision Futurs Médias, seen émission Yeewu Leen. Àjjuma mooy xaaj bu mujj bi. Di gërëm ñëpp nag, di leen fàttali ci annonce yi, gis ngeen ko, rajo Futurs Médias xew la bu mu am le 14 février. 14 février mooy Saint-Valentin. Alfi mu ngi rey boppam ci wàññi Saint-Valentin, xam naa dañ ko jéggaani, waaye baax na ba tey. Gis nga mbëggeel, waxuma mbëggeelug nag ak ndoxaan kese, mais mbëggeel dafay lal lu ne ci wàllu ko liggéey bi. Nga bëgg sa liggéey, sa wasila nga bëgg ko, sopp ko, say waajur, say doom, sa njaboot nga bëgg leen, sa soxna nga bëgg ko, n'est-ce pas? Bu ko faut pas réduire ko ci affaire nobel ak doxaan gu bari, mais mbëggeel ci boppam de façon générale dafa am solo, moo lal lépp daanaka. Nit ki bu la bëggee rek, lu mu la jox daf lay doy, lu mu la bu la xoolee sax nga suur dafay am. Sénégal nag moom bëggatuñu loola, li bëgg mooy lu teew teew mi teew, mais mbëggeel am na solo. Moo tax RFM incha Allah 14 février ci jàppale Youssou Ndour, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, dinañu baaxee benn concert boo xam ni concert rajo lay doon. Da ngeen di toog ci seeni kër, amul télévision, bu ko defee ngeen jàpp RFM. Bu boobaa xam naa ni moom ñoom FM Sénégal ak ñëpp, ndeysaan yërëm naa leen, parce que vraiment on va faire le buzz, jël auditoire bi yëpp. Youssou Ndour ak ay morceaux mbëggeel rek la fay sélectionné, daal di koy tëggal gars yi. Bu ko defee suñu auditeur bëgg ci jour 14 février googee. Fii rek boobu nag ñu ngi leen di ñaan, mbokk yi ànd ak ñun ci Yeewu Leen ak RFM, ngeen woote ci 88 628 78 79, 88 628 78 79, ngeen tànn ban morceau moo leen gënal ci chanson d'amour yi nag, woyu mbëggeel yi nga xam ni Youssou Ndour woy na ko bi mu nekkee ci wàllu ko yëngu-yëngu yooyu ba léegi. Titre yi nag bu boobaa daañu sélectionné, tànn yi nga xamante ni moom ngeen tànn yéen. Bu ko defee Youssou Ndour woy ko 14 février ci restaurant fii ci Ndakaaru lay doon, waaye yéen ci rajo bi ngeen koy amee, yéen ñëpp ñu ànd ak ñun fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp. Muy kon concert Saint-Valentin Youssou Ndour en direct ci rajo Futurs Médias. Du ma génn nag ci plateau bi ca laajuma sama gars yi ma toogal ban mooy seen chanson préférée ci Youssou Ndour woy ci wàllu mbëggeel. Abdou Aziz, Youssou xam nga ni macha Allah boobaak léegi ma nga ca ni mu koy waxee, ban morceau la ci gënal ci woyu mbëggeel yi laa wax nag de, waxuma yeneen i woy yi ni économique ni kii, mais mbëggeel, ban morceau daal la ci woy nga xam ne bii moom marqué na la?
Xam nga El Hadj Assane, yow lu métti lu ne ci man ngay doore. Waaw, lu métti rek, parce que xam naa ni fi nga ma bëgg a poñe xam naa ko, parce que lu métti lu ne bu amee fii ñëpp ngay teggi gune yi man dal ci sama kaw. Loolu moom maa ngi la koy wax léegi, ma seedeel ko askan wi ni noonu rek nga dëkk ak man nag.
Parce que li may
ci biir ak ci biti noonu rek nga nekk ak man.
Waaw, li may waxtaanee neex moo tax ma commencé ak yow. Dafa neex, neexut a waxtaanee ndax kersa gi ndeysaan at yi, mais dafa neex a wax.
Non oustaz, loo ko naan waxal yow xanaa da ngay.
Man sama wax woyu bi ma xam ni mbëggeel la Youssou Ndour wax ko, muy bul dégg daal di gëm.
Lees waxul.
Lees waxul. Lees waxul daal, El Hadj Assane.
Chanson d'amour la.
Déedéet, boobu.
Non, si si, non non non, mais xam nga damay expliquer.
Aziz,
El Hadj Assane, El Hadj Assane, damay expliquer. Parce que liy indi mbëggeel, liy yàq mbëggeel mooy waxal nit ku nit bëgg dara, waxal ko dara ba mu yàqu, ba mu yàqal ko.
Waaw, non non non, mais chanson gis nga nag, gis nga Abdou Aziz, Abdou Aziz fii sunu non le grand jury là mënoo fee wiiri ba génn fi. Dama ne chanson d'amour, woy buy woy mbëggeel ak nobel.
Jury bi bañ ngeen.
Amoo kon ma jàll ci xaaj bekkaay.
Am na, am na.
Waxal ban la.
Aminata.
Aminata.
Waaw, boobu bu baax.
Salimata.
Mais man
Salimata la bëgg.
Salimata.
Waay waay waay.
Ma naan Amin Salimata.
Man Aziz dina ma rey.
Salimata la parce que El Hadj Assane nii ngay def. Salimata daal.
Waaw.
Xam naa ni woy bu am solo la.
Seeni jamono moom ngeen daan fecc blues lañ ko tuddee, blues.
Waaw, boobu blues boobu la ñuy doon, boobu da nga yor, foog nga yor mouchoir ba pare te da ngay siluise. Waaw, te bo ki ngay bu nee Salimata ba da ngay jaayu El Hadj Assane, parce que yëpp benn place ngay toog di jaay, loolu lay wax jaayu, doo yëngu. Doo yëngu. Doo yëngu. Boo gisee nga defee ay poto taxaw ndeket danoo fa.
Te dem nga.
Te lamp yi dañ koy xuyet. Waaw, du leer noonu.
Du leer.
Dañ koy xuyet noonu nga taxaw, waaye Salimata ja da ngay daal di jaayu benn côté, dem ba caag nga dem ci beneen côté. Fii la mooy waxit na géwél bay wax.
Waaw.
Géwél lay wax fi mu ne nii.
Du Abdou Aziz.
Waaw.
Hadj Bekay, très bien, vraiment macha Allah, Salimata. Hadj Bekay.
Non, man bii bi nu mu tuddati? Dina la def looloo mënul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dina la maaj loo, ah. Waaw, dina la maaj loo.
Ndeysaan.
Boobu.
C'est vrai.
Boobu bu am solo.
Am na solo.
Am na solo trop.
Maanaam daal yow mooy loolu.
Dina la def Waaw, mais bien sûr, Mbaye kay xam nga ni weesu na foofu yow tamit bàyyi.
Mbaye daal jaral na la. Maa ngi koy ziar.
Waaw, mais Assane, man Saint-Valentin xaw ma ko woon. Man def naa France ay 10 ans, xaw ma Saint-Valentin. Sénégal laa xamee Saint.
Est-ce que
Xam naa peut-être daf maa intéressé wu mais Sénégal ni nu mënee roy.
Kenn du ñun. Ayca, yaa Oustaz, yaa Oustaz, ci woyu mbëggeel yi ban nga ci? Déedéet, déedéet, Oustaz, tey moom vraiment yeneen face cachée yi laa bëgg a génne.
Ah, Oustaz.
Parce que nag Oustaz nag nit ñi dañuy bëgg a xam bu weesoo Pape Hann ak bëgg yonent bi ak sakkan gi yonent bi sakkan, yeneen facette Pape Hann ci wàllu woy. Boo demoon bay déglu Youssou Ndour sa biir oto, sa déeg, woyu mbëggeel ban ngay tànn?
Bi muy woy.
Yonent bi.
De.
Waxal balaa ñu naan mise à pied.
Man yàlla xam na ni li tax woy bi dugguma.
Pape, tànnal.
Yooyu yëpp commentaire avant commentaire.
Waxal woy wi rek balaa ngay wax li tax woy wi dugg la.
Pape, tànnal.
Li tax woy wi dugg la, tànnal rek.
Après dinañ def investigation xool lan moo tax.
Pape nag yaa ngi may indil problème ah.
Li tax woy wi dugguma.
Ah waay, wax woy wi, waxal woy wi.
Waaw, waxal woy wi.
Mooy bi mu naan foog ma sori laay ba nga xam fi nga toll ci ma.
Ndeysaan.
Oh.
Boobu damay jàng laamiye bu Seydi Hadji Malick.
Waay mani Pape, laamiye waay, Mani bu mu laami, ah Pape.
Xaar ma, xaar ma la. Muy woy yonent bi.
Pape, bu mu laami yàlla.
Muy woy yonent bi.
Ka ne bitim réew nga naan fa nga tax ma sori la, bu laamiye.
Non, déedéet, déedéet.
Bàyyi laamiye.
Non.
Gan gi ñëwee nga laamiya.
Xoola.
Boo gan gi ñëwee nga laamiya.
Boobu góor gi day way rasulullahi. Nabee nga Médine, xaar, xaar, xoola, dama lay wax rek.
Non, am na solo.
Yonent bi mi ngi Médine. Mi ngi Médine tëdd. Seydil Hadji Malick ngi fii Sénégal.
Ndeysaan.
Mu ni fa naarul hawa tuzka minal bu'di. Mu ni safaras cofeel dafay lakk sa xol bi, da ngay jékki-jékki sa xol bi di sa kër bi di battre, ngay jékki-jékki absenté di may xool Alaaji Abdu, fekk Alaaji Abdu defe moom laay xool, fekk xooluma ko.
Ma ni mbëkk ma.
Ah.
Mbëkk ma nga naan.
Fa naarul hawa tuzka minal. Léegi nag après ni ko Youssou, Alaaji Youssou, ministre Youssou, Alaaji Youssou defee.
Déedéet, ministre bi woyul, Youssou Ndour a woy.
Youssou Ndour a woy.
Waxal ci woy bi, tànnal.
Oustaz.
Boobu.
Laamiye bi laay bañ nga indi ko, bu laamiye.
Oustaz.
Wàcc daanu.
Foog ma sori laay ba nga xam fa tey man su ma tukkee nii, soxna si dama yàkkamte parce que
Waxal rek.
Voilà.
Waaw, yàlla xam na ko.
Jeex na tàkk.
Waaw, donc tey Alaaji Asan, yow boo tukkee 2 fan, sa dundin changé, da ngay nëmm soxna si.
Dëgg la.
Léegi foog ma sori laay boobu wax dëgg yàlla.
Sama nijaay mu ne mbëkk ma.
Waay mbëkk ma.
Daf ma kii waa ba nga xam ne.
Macha Allah. Oustaz Assane. Non, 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 tey kay il faut ñu déglu leen.
Yaa moo
yéen la ñuy déglu de. Yow ban nga tànn, Assane?
Il est très fort.
Waaw, non, non, non.
Affaire bi.
Waaw, mani laamiye bi dàq nan ko moom daal li tax mu woy xam nan ko.
Assane, tànnal ker yéen seen kersa gi nag moo tax wax dëgg yàlla.
Waxal.
Non, mais tabu yi nag dafa Mbëggeel lan lañ ciy nëbb?
Yow ban nga tànn?
Man day bu ma bañul woon ku ma mise à pied, xanaa ma wax rek.
Waaye ca.
La ilaha illallah.
Ah, ñetti mu mbëggeel dara wax.
Ñett.
Ñetti way.
Ñetti woy la tànn, ban ak ban? Assane.
Yaa ngi si lu xawma équipe bi.
Assane nag li gars yi doon
Man daal xam naa ne daal bi mu naan ku ne làngal ak sawaay.
Ku ne làngal ak
bu neexee bu mettee.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Mbëggeel noonu la, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Ndax El Hadj Assane, mbëggeel dafa am solo.
Waay ma ne.
Dëgg la.
Sëy ala rawati. Xam nga bu ne ku ne làngal ak sawaay, bu neexee bu mettee. Maanaam nit boo nekkee ak moom.
Dëgg la.
Mu neex.
Nga toog.
Ngeen ànd. Bu naqaree ànd la.
Yaa mualim, yaa mualim, foog nga nu indi yëpp, d'accord.
Bu neexee bu mettee.
Mais oustaz yi nii lañ mel.
Noonu kon oustaz yi boobu moom dafa am solo ndax li si nekk si jàngale.
Dëgg la.
Ndax léegi nit ñi dañuy nekk ak nit. Bu neexee ñu toog.
Waaw.
Bu naqaree rek ñu lépp paas.
Bu naqaree ñu dem.
Seet fu ñu aw.
Waay yaa waa Alaaji Asan moom.
Waa El Hadj, yow sa bopp.
Alfi, waaw, non, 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 man dinaa ñëw. Alfi, ban nga tànn? Non, dinaa ñëw man maa
Man moom Salañ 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 laa tànn.
làngal ak sa waay.
Salañ Dëgg la.
parce que jigéen da ngay bëri salañ salañ. Waaw, pour boo bëggee téye sa alaaji da ngay
Alaaji Asan maa lay laaj, yow ban nga tànn?
Waaw, non, man kay Alfi tëj na waxtaan wi. Salañ salañ moom def naa ne. Borom kër gi sax war nañ ko enquête xool lu tax mu koy salañ salañ.
Salañ salañ.
Mais yow boo tànn.
Salañ salañ.
Ah, salañ salañ nga tànn.
Waaw.
Ku ne ak sa salañ salañ.
El Hadj ñu accompagné dem de.
Non, non, jàmm.
Mais yow boo
Na Pape na Pape Hann yor tumbaay.
Waaw.
Pape Hann moom mën naa yor tumbaay.
Non.
Ndax laamiye bi ni mu ko indee.
Gis nga Aziz, nit ci àddina da ngay bari da ngay bari
Da ngay bëri, waaw,
Ginaar day bari pax.
Jàngal woy, jàngal leneen.
Mënoo di lekk chaque ceebu jën rek.
Bu nu xëyee parce que njaga mun naa mer nangu micro am, foog ne doo añ, nga dem taxaw fële añ nag woy nag xale bi yow mi yaay sama. Voilà, donc c'était vraiment une façon. Non, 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 da ngeen a xaw a dangle li tax Pape Cheikh dina yàq lu ne. Mbëggeel amul kersa, amul looy ruus, d'autant plus que ay woy la yu am njàngale yu rëy ci Dafa am njàngale yu rëy Waaw.
Xam nga sa salañ salañ bi. ci wax naan amul aji amul aas. Waaw, mbëggeel ñëpp la.
Mais da ngay xool Xaysu ibn Mulawih bi mu bëggee Layla, ay mbokkam ne ko duñu la ko may parce que aaday arab mooy ñaar bu ñu bëggantee bu bëggeel nga siwee dootu ñu leen mën a mayeeti, comme li am Sénégal, diw génn naa moom 2 ans, def nañ 8 ans ñu door a sëy.
Waaw.
Ndeysaan.
Aaday arab ñaari bu ñu bëggantee bu bëggeel nga siwee duñu leen mayee. Xay su yónnee ay mbokkam ñu gàntal ko, Mu yónni ay ndijaayam ñu gàntal ko, ne ko ba ñu ko may jabar, mais ñoom ñaar seen mbëggeel dafa siiw. Xaysu day dem ba miiru ñoom Layla di fóon miir bi.
Est-ce que
Xaysu gis xaj bu génne ko ñoom Layla, muy yot xaj bi ba jàpp ko, fóon ko, wan ko ginnaaw.
Est-ce que loolu mbëggeel la wala?
Ñu ko xaysu lii nag, mu ni xaj bi dëkk gi mu dëkk ñoom Layla tax mu koy fóon. Muy fóon miir yi, ñet waa dëkk bépp tuddee ko Majnuunu Layla, dofub Layla bi. Xaysu ni leen: amurru ala diyaari diyaari Layla, uqabbilu zal jidaari wa zal jidaara, wa ma xubbu diyaari saxaf na xal bi, walakin xubbu man sakana diyaara. Ki maa ngi fóon yi leen miir, ñi naan damaa dof, dofuma. Ki dëkk biir kër gi di fanaan ci biir kër gi, kookoo ma tax di fóon miir bi, mais miir bi taxumaa jóg. Mbokk yi di ko yedd ne ko bàyyi Layla, dof nga ndax jigéen. Xoolal xale yi ni ci dëkk bi ñu may la ko te nga bàyyi Layla. Lay xaysu ñëpp ngi naan dof nga, lii jigéen jaru ko. Xaysu ne mbokk yi, sama xol bi dafa mel ni glace ngeen ci teg. Mbég gi ma bég tey ba ma juddoog léegi mosuma koo bég. Mbokk yi ne ah alhamdulilah. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi ngeen may yedd, tudd gi ngeen ciy tudd Layla mooy seral sama xol bi.
Kooku du soppi.
Xays ibn Mulaax moomu ci mbëggeel googu bi mu génnee àdduna wul, am na ku ko gis muy doxantu biir aljanna, mu laaj pourquoi kii nga xam ne mbëggeel a tax àddunaam yàqu ba tax mu dem aljanna. Yàlla ni ki mu bëgg, sama jaam bi mu bëgg ñu xañ ko ko, may àggale seen sëy ak moom fii ci aljanna.
Est-ce que
Xaysu moom moo daan wax ne yaa zabayanal xaa'i qul na lanaa laylaa min kunna am laylaa min al bashari. Ay waay yéen kéwél yi, wax leen ma, laylaa yi ci yéen la bokk am laylaa ci am laylaa mindéef la. Moo tax mag ñi bu ñu daan def xasal di way Seydina Muhammad, seen cofeel ci yonent bi, daan nañ jël sax Majnun Layla, comme Alxaaj Mouhamadul Mansour sa baay ba dafa ni Majnun Layla maltaqa bi ma laqiitu min sadam. Majnun Layla dafub Layla ba maltaqa dajewul bi ma laqiitu li dajeek man min sadam ci taruk cofeel ci bëgg gi ma bëgg Seydina.
Mais bu ñëwee fii nag ci réew mi, El Hadj Assane, mag ñi daan nañ wax ni góor foog mu ami feem.
Looloo wóor.
Mais nee na feemam bu mu fés, na nekk ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Na man ñett yi ma lay bëgg a wax. Na mën a baaral, mooy woyu neex. Bu mu ko mënul, bi gën a yomb ci fecc yi mooy yàbba composé, na ko man.
Woyal soxna si.
Waaw, feccal ko.
Yaa ba composé.
Yàbba composé.
Ak portable dañ lay enregistré de.
Waaye
Portable yi dañ lay filmer.
Non, beneen bi ci des, El Hadj Assane, na man kaddu yu neex.
Waaye wax ju neex.
Ginnaaw ba jabaram jëfale ko, toggal ko ca ngoon nga ba sonn, na ko waxal wax bu neex.
Dëgg la.
Tey daal sa añ, sa reeru tey bii, li ma la ciy faye mooy maa ngi lay gërëm di la xamal ni kenn dàqu laa toog.
Wax ju neex sarax la.
Waaw, bu nee na nga ni lan nga boo ma nee.
Waaw.
Ni Pape Hann def léegi ba laamee bu mbëgg koy tëral, mu daal di koy tëral ni Pape Hann wax.
Maa la ko wax.
Alaaji Asan.
Xaaj ba gay.
Alaaji Asan, xanaa lii yëpp dafa am woy wu Youssou Ndour woy mu tënk ko: mbëggeel ay coono la.
Ay coono.
Ay coono.
Ay jooy rek la.
Ay jooy rek Dëgg la daal, mooy loolu daal.
Man am na lu may dégg.
Mbëggeel daal dafa metti loolu.
Dëgg la, mais nag c'est très important vraiment. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, parce que bu ñu génnee ci cadre amour, xëy na ni ko gone yi di définir ca de façon très réductrice quand même, mbëggeel dafa am solo. Sa nit ki ñu xool sa kanam ñime la. Haj Bekaay du li mu fi toog a tax. Haj Bekaay demul fenn sénégalais yi lu may mbaaxam.
Dëgg la.
Macha Allah. Nit ñi gis la, ñime la, sopp la, parce que da ngay wax lu baax, di def lu baax. Ñimelu jullit day ñimelu. Maa bañ kanam gu fasu.
Waaye ni këcc këccaaral.
Këcc foog ni yaa ngi toj dëgg bi, fekk ñëpp banan la.
Te bu guddee nga sol mbubb.
Waaw, nga ne dañ maa ragal, fekk ragalul la, dañ laa ba, dañ laa wocc.
Ruur réew.
Non, man parce que noonu la Bécaye, ku ñàkk jàmm foo jaar du ma fa jaar. Foo jaar nga foog dama laa ragal, fekk sa kanam laay bañ a dajal di umu. Parce que gis nga soppulu dafa baax.
Waaw, dafa baax.
Kaf ree ca Du la xañ fula.
kanam day leer. Déedéet.
Ñoo dàq ree fii, man doo ma tab dóor ma mukk.
Mukk ci àdduna.
Doo ma dab dóor ma mukk ci àddina. Ay loolu laa bëggoon indi ci waxtaan, pas ay doxaan gi, ndax gune yi ñoom boo nee amour rek ñu ne taxawaalu. Man taxawaalu ndoxaan moom ak sedd bi, waaw, mais quand même cofeel. Waaw, salañ salañ ban.
Bu respect, bu respect.
Non, da xam nga xale yi ñoom philosophiquement booy waxtaan ñoom dañuy, voilà, c'est leur discours est très réducteur.
Waaw, voilà.
Mais damay bëgg ñuy xóotal. Il faut que ñuy xóotal àddina. Youssou Ndour tëbul way mbëggeel rek daal di koy réduire ci dem dikk. Non, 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 c'est plus profond. Voilà.
Te yàlla sax, gis nga yàlla Mbëggeel dafa bëri ay façon.
Ay jàngale la.
Ci dafa am xubb, am sob, am ishqu, am huyaam, am wajdu, am xaraam. Benn bokkul ak sa morom. Mais bi gën a fort yàlla utiliser ko ci wàllu ñaar ñu bëggante mooy mawadda. Dafa yàlla ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Wa jaala, ñun yàlla ñoo def baynakum seeni diggante mawaddatan mbëggeel, ba pare ne rahma ak yërmande. Gis nga koo gis muy toroxal jabaram wala jigéen doo gis muy toroxal borom këram, mbëggeel amu fa. Parce que mbëggeel mawadda bu ñëwee rek rahma doo
Mais Pape, olof yi ñoo garaaw. Xam nga lu ñu wax? Nee na waxante ñaari way bëggante, kenn du ci ñoom ñaar du bëgg mu jeex. Foo jëm? Sama yaay mu yónni. Mais lu mu la yónni? Question yi ngay laaj ndaw si nga taseel muy wax ak yow te nga bëgg ko, wax ja du jeex parce que jokkalante baa tax. Jokkalante boo xam ni sentiment moo ko lal yu dëgër, yoo xam ne bu ngeen àndee tey jii muy sa jabar, Dootoo tal keneen lu dul lu ko bégal. Loolu lu l'islam daf ko digle.
Dëgg la.
Ñaareel bi des nga honnête ci sa relation. Relation bëggeel kenn du ci def calcul. Dama lay bëgg pour am ci dara. Dama lay bëgg pour nga defal ma dara. Kenn du ko def.
Da nga fay toog ba lu la fay fekk fekk la fa.
Da nga fay def ba la la fekk parce que ragal ba dara fekk ko fa Pape.
Bilaay.
Te koo bëgg muñal ko. Lu ngeen sori sori nga xeeb. Xool ñaari nit ñu affecté leen dëkk boo xam xamuñu fa kenn. Nga nekk fa ak sa jabar yow rek. Boo wàccee daw indaale ñëw. Di ngeen fa toog atum yàlla moo xam ne du ngeen nam kenn parce que yéen ñaar da nga ko yërëm te bëgg ko. Te koo bëgg boo ko yërëmee ngeen mën a nekk. Te koo yërëm mu bëgg la.
Waaw, yëg-yëg nag daf ci am solo lool nag. Parce que nit balaa bëgg day am yëg-yëg ci boppam. Waaw, et puis balaa ngaa bëgg da ngay respecter sa bopp. Parce que mbëggeel dafa, comme ni nga ko waxee la, mbëggeel du woy wu nuy woy nii rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa am fondement. Dafay am fondement. Booy bëgg da ngay xol bu rafet mooy bëgg. Waaw, nit balaa moo bëgg moom ci boppam.
Xolam rafet.
Il faut xolam am nu mu mel.
Dëgg la.
Pour nga mën a ko jox nit. Parce que looy jox doomu aadama la, mais day ne ci yow. Bu newul ci yow du mën a dem.
Dëgg la.
Waaw, te mbëggeel gi du rek nopp naa la. Mbëggeel gi ci ki ngay fa ngay liggéeyee la.
Waaye.
Fa ngay yendu la. Ka nga séqal la. Ca jàkka ja la, lépp nga fa. Am na ñoo xam ne seen xol xat na xat goo xamante ni même ci biir sàpp yi bu nu taxawee sax iñaane na noo puus may la nga taxaw.
Voilà. Billaay la Di non, c'est
Te loolu yëpp amour la buy nekk ci sa biir. Yow fi ngay dugg nga xam ne fi ngay dugg fan la. Lan moo fi war, yan melokaan la, yan jikko moo fi am. Waaw, yooyu nga am yëg-yëg googu ba boo fi duggee di nga jël ña nga fa nekk ñëpp def leen comme sa bopp.
Très bien.
Te day am ci doomi aadama.
Bañ a fooyee mbëggeel, El Hadj Bakay.
Dëgg la. C'est important Bécaye, jërëjëf. Xam naa ni vraiment mën nañ cee bind téere, mais c'est important ñu ñëw ci daan doole wax dëgg yàlla, ndax kii jaay socc moom ak kii tëw a ree, xanaa xëy na ay bëñ la bu weexee daan ko bombal. Nan indi kii jaay socc yi ñu bomb bëñ yi dëkkee ree am jàmm. Waxuma nag ree ju ñuy méngaleeg ñàkk fayda tam baaxul de. Waaw, daan doole Oustaz Assane Seck, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Ngay jaay ay soccu, ay tàngal, ay sungam yu demee noonu, ay gura. Liggéey bi yaa ngi si depuis ñaata at?
Ah, 20 ans, 20 ans.
20 at.
Waaw.
Lan moo la si dugal?
Ah, comme ñëpp nu ñuy def rek, débrouiller rek. Ma ci débrouiller rek, faj sama di faj sama soxla, di suturlu rek. Waaye question lu ñu am moom taxul demee noonu daal.
Mais comme ni nga wax, yaa ngi siy faj sa soxla.
Waaw, nga borom kër moom mënu toog sans def dara. Il faut nga yor jabar, yore njaboot, il faut nga am loo jàpp tuuti. Te dëkk bi neexul. Avant ma ci dugg dama daan def ambulant, marché ambulant. Ma fi jógee ci laa ñëw fi place bi.
Place bi yaa ngi fi depuis ñaata at nga wax?
Place bi man si man place bi am nañu ko sos. Ñooñu samay ñoom pap gaañ nañu bu yàgg. Place bi presque man 50 ans, place bi am na 50 ans. Borom kër moom bu nga xam ne fenn ma mënoo yónnee lu weesu 50 000, gi njaa bari 40 000. Xam nga loolu moom taxul du am ñàkk pexe rek. Waaw, fii laa koy amee. Yàlla dama surtout la ci loolu. Fii laa koy amee, mais du question liggéey bu dox maanaam daal.
Maanaam daal yaa ngi ciy suturlu bu baax.
Suturlu daal, su ma amoon lu ko gën ma jàpp, mais lii laa am, ci lii laa jàpp ba ma gis leneen lu ko tane.
Kon li si nga yore kër fi la si nga yor sa kër fii si ngay dimbali mbokk yi.
Waaw, ñu nekk Fuuta yëpp fii la, ci tabal bi yëpp laa koy def.
Léegi gis nañ xale yi léegi dañuy ñëw war a mën a def lu mel nii di ko xeeb. Lan ngay wax xale yooyu ñii di xeeb?
Waaw, xam nga nit booy xeeb dara defee nga am loo xam ne li ngay xeeb nga am lu ko ëpp. Boo amul lu ëpp li ngay xeeb, kon da nga war a jàpp. Boo jàppee loolu ba am leneen lu ko gën, nga bàyyi jël loolu. Mais loo gis ci loo weñ boo gis ci benn lay tàmbali, n'est-ce pas? Dërëm lay commencé. Fekkee ne da nga am lu ko ëpp nga bàyyi def leneen, fekkee amul lu ko ëpp nga jàpp loolu ba nga gis lu ko ëpp. Mais finalement moom macha allah maa ngi ci surlu ci lay dundal sama njaboot.
Xale yi ba tey lan nga leen di ñaax ndax léeg-léeg?
Man li ma leen di conseillé daal, nit daal dafa war a liggéey. Liggéey daal liggéey daal mooy lépp. Gannaaw jaamu liggéey moo ci topp. Nit xale daal, góor daal dafa war a liggéey, bu bañ a xeeb dara nag. Boo liggéeyul da ngay def nag sudul noonu wala nga jël alalu jàmbur. Bu ñëpp bu ku nekk bu jaa bu xeebul am fu mu jàpp rek di nga yàlla dina lépp, yàlla dina la ci suturlu, waaw.
Léegi yaa ngi ko gis nañ ci place bi ay tàngal, gis nañ ci ay sotti.
Ay guro.
Ay guro. Léegi sotti yi fan nga leen di jëlee yow?
Colobane.
Da nga koy jënd wala da ngay dem si àll bi?
Dama non, séeréer am ñuy dem ci àll bi indi ko. Après ñun bu ñu demee ñu jënd ko par say bu ne 100, ñu dagaat ko di ko jaayee détaillant benn juróom.
Kon yow bokk la, maanaam da ngay dem jënd ji ko ñëw di ko jaayee.
Voilà, Colobane, waaw.
Léegi jënd bi ngay dem di ko jënd noonu, ndax prix bi da day yéeg wala day wàcc wala prix fixe lay doon?
Non, socc moom daanaka yéegul, benn prix rek la. Sey bi 100 la rek, bu dee ay Dakar yooyu sey bi 100 la, bu dee yeneen yi 250, ay neb-neb yooyu moom même prix la.
Léegi yan façon soccu, ñaata façon soccu moo am?
Boobu dafa bëri.
Lan nga ñu si mën a wax?
Dafa bëri, man moom li ma ci xam bëriwul. Man daal li ma si faral di jaay ren nem-neb wala Dakar wala matum kewel, yooyu rek laay jaay man, mais am na yeneen yeneen.
Voilà, mu nekkoon ak ñun mbokk yi reportage Oustaz Assane Seck, di waxtaan woo xamante ne seq na ko ak mbokk moom mooy am wax dëgg yàlla pas-pas lool. Ak Bécaye boobu boo gisee daan doole ñu indi ko, dañ ko indi ñi tubaab naan y a pas de sot métier. Xeeb gi moom dafa naan gone yi sax léegi ñu ngi koy comprendre. Ah, wax dëgg yàlla Sénégal bu njëkkaan, mais léegi les jeunes quand même ñu ngi comprendre li am solo rek mooy ñàkk dundee quoi, mais pas ay xeeb métier yooyu.
Waaw, mais jeune yeneen dëkk, mais jeune Dakar yi des na ba tey. Parce que da ngay gis nit ku jógee ca biir dëkk bi, biir réew mi, ñëw Ndakaaru, nekk sa bopp koñ, yor fi métier mu ndaw, di ko fa yor, di ko fa yor, kantingam, bitig, taabalam, taabalam, taab ba am kanting. Noonu ba am beneen, ba am beneen. Yow moom doon toogandool ca bopp koñ ba. Mu mujj boo lebee moom nga lebal. Xale yi Ndakaaru yi aussi na nu roy ci loolu, parce que du rek da ngay toog fii, benn waay jógee Guinée ñëw fekk la fi, ngeen bokk koñ wala mu luyee seen kër, fekk la ci chômage, moom dina fi ñëw ba am fi liggéey, ba gañe fi dara, ba dellu Guinée, yow ngay xeeb rek. Loolu tamit nañ ko bàyyi, xeeb métier baaxul. Lenn nag am na. Nit nag day am ambition. Waaw, wit métier yu baax yi. Parce que kii jaay guro xëy na, wala kii jaay soccu xëy na daf caa jaar, transition la. La ko bëgg a wute, mais bu ca bëggee sax nag. Tamit moom it nan ko Boobu it baaxul.
Boobu tam baaxul, il faut Ambitieux, waaw, c'est important ñaari digle yooyu. Bañ a xeeb, il faut toujours commencer par quelque chose, mais aussi am ambition. C'est très important. El Hadj Abdou Aziz.
Waaw, ñi nga fi gis El Hadj Assane, ñu tudd leen ñëpp, ñuy ay commerçant yu mag, bàyyi fi alal ak seen njaboot ñu ciy tedd. Commencé wuñ woon di jaay, dafa amoon lu ñu doore woon. Bari na ci ñoo xam ni El Hadj Assane ci mbay mi la ñu commencé. Mosunoo xeeb alali mbay. Jaay gerte ñëw ci réew mi wulbati. Ñooñu yàgg nañ fi. Kon nit daal bu bëggee sàmm ngoromam, rawale pas-pasam, na am métier mu am, di ca daan dooleem, di ca ñaq, di ci tedd, di ci dundal njabootam.
C'est important. Xam naa laata ñu dalal sa gan yi, Oustaz, nga baal ma ma yeewee Hadj Bécaye, bàyyi ko ak kàddu yu mujj yi. Ginnaaw bi ñu ko gërëmee vraiment, sant ko ndax jot yombul, mu nangul ñu lu ni mel ca it am yeneen yitte yu koy xaar, ñëw yeewandoo ak ñun ci télévision Futurs Médias. Hadj Bécaye, ñu ngi lay gërëm, bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, damaa kontaan ndaxte comme ni ma ko waxee bi may doog a ñëw, ñi ma fi fekk ñëpp samay nit lañu. Te Sénégal ñoo ko bokk. Nanu gën a yaatal sunuy xol. Nanu gën a bëggante. Parce que bëggante mooy tax sunu réew dem. Nanu yéeneente jàmm. Yéene dafa am solo. Da olof bi dafa ni néeg la. Néeg la, yaay ciy tëju.
Yaa cay fanaan.
Yow dong yaa ciy fanaan. Nanu yaatal sunu xol, yéeneente jàmm, bëggante. Tant que defuñu ko, mbëggeel gi gën a fort mooy googu. Bëgg sunu réew te gëm sunu réew te gëm sunuy droit. Mënu ne di teg sunuy charte ba pare di ko violer saa wu du xëyee. Loolu nanu ko moytu. Di sant yàlla, di julli ci yonent, di ñaan réew mi, mag ñi gën a jubbanti gone yi. Waaye mag ñi tamit yor màndargay mën a jubbanti. Parce que boo doonee mag mu mel ni Bécaye, pour nga jubbanti dafay jafe. Parce que wone woo benn exemple bu tax ki ngay jubbanti jub. Kon na ñuy wone ay exemple yuy tax ñi ñuy jubbanti mën a jub. Et ñu jàpp suñu réew, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm kilifa yi, di gërëm nag seen kilifa. Parce que li ma fi wax léegi jëmee ko ci wàllu impôt boobu, man toog naa ay weer yoo xam ne ba xam naa ne te boobu tam beneen kii lay doon. Bu ma fayee sama waa liggéeyukaay, seen patron la. Man toog naa fi ay weer yoo xam ne bu ma fayee ñay liggéey ca FM Sénégal, c'est Youssou Ndour.
Est-ce que.
Te kenn xamu ko. Xam naa li may wax naqari na ko.
Dëgg la.
Neexu ko, mais dinaa ko wax. Parce que ba ma koy defalit loolu la ma waxoon bu ko wax, mais am na geste yoo xam Boo ko defalee nit, da koy wax.
Ku la defal nga wax ko. Dëgg la.
De grand geste.
Ay geste da bëgg na ma. Te loolu yëpp defu ko pour ma ñëw fii, ah. Encore une fois. Defu ko, mënoon na koo def intérêt, ah. Ni ma écoute, pour ma jëf ne da ngay liggéey, ñëwal nga liggéeyal ma. Defu ko woon pour ma ñëw liggéeyal ko. Daf ko defoon ngir man ak moom rek ñoo toog, kenn newu fa, yàllaa fa ne. Waaw, donc bu la nit defalee loolu, Abdou Aziz, te man ma di géwal, bokk ci askan wu baax. Sama maam ñu boole ko Cheikh Bou Kounta def ci pénc mi ci Njaasaan. Bu ma toogee fii te waxuma loolu, gorewu ma.
Dëgg la.
Te man xam naa askan wi mu bokk, askan wu baax la. Gawlo la, te ay maamam def nañu ci réew mi loo xamante ni lii mu def siggil nañu ñun. Da daan way. Tey jii xoolal li ko yàlla jox. Te moo ko xeexal boppam.
Yàlla du la fekk ngay nelaw mu defal la ko ah. Amul fenn fu ko Yàlla di defe. Da nga koy jéem mu wut ko. Ba muy ñëw du moom dong moo fi nekkoon woykat, am na yeneen i woykat yu mu fi fekkoon ñu ko magoon foofu. Waaye mu jàng ca. Nit ku nekk ki la jiital jàngukaay la.
Dëgg la.
Mu jàng ca am nu mu mel ba tollu tey ji naan ko son excellence. Loolu ci jom la, ci fulla la, ci ngor la. Waaw, moo tax Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Macha Allah.
Seen kër gi gën a jëm ci kanam.
Amiin.
Ah, ñu nit sunu kër jëm ca kanam.
Amiin yaa amiin.
Ñu tolloo nii moo gën wala parce que bëgguma ñu ren raw leen.
Baal ñu raw la tuuti rek.
Non, non, nan tolloo.
Nga bañ a sori.
Ah, tamit may gërëm it sama kilifa El Hadj Ndiaye, ma koy gërëm parce que yaatal na ma, may na ma, am naa liberté.
diggante Thiès ak Nit ku baax.
Man lu may wax maa ko waxal sama bopp, lu may def maa ko def, kenn musuma censuré, kenn musuma def dara. Kon loolu tam ki la koy defal jàmbaar la.
Ma j'en profite pour gërëm ko moom. Man toog naa ak moom mu wax ma cofeel moom ci man El Hadj ku baax la. El Hadj Ndiaye non wax na, nee na ma yow man dama man maa la bëggal sama bopp. Wax dëgg Yàlla ku ko sopp laa man it.
Kon yéen ñëpp maa ngi leen di Waaw, sa soppe bi.
Nuyul ma Adja Mbaye sama soppe bi.
Jërëjëf Hadj Bécaye, kontaan nañu vraiment di la gërëm, ndax boo gërëmee Youssou Ndour ñun nga gërëm, boo ko ñaanalee ñun nga ñaanal. Vraiment ca xam nañ ni sa xarit la, sa soppe la, seetaan naa ci télévision bi mu seede ko ay yoon yoon. Vraiment Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal ko ñëpp ñi ànd ak ñun ci Yeewu Leen. Vraiment doyalunu, mais xam naa du ñàkk incha Allah prochainement.
Maa mat.
Fekk nga am télévision bu ko defee.
Li nga xam ni moom la communicateurs yi xalaat ci moom. Ak ki nga xam mooy kilifa gi El Hadj Mansour. Bari na ci xalaat yu nga xam ni dañ ciy diisoo ak moom bala muy génn. Ci yaram d'abord. Parce que yar ci disponibilité, mais aussi ci mën a wax ak ñëpp. Parce que du ñëpp, du nit rek mën a wax ak ñëpp. Am na sens boobu moom mën a wax ak ñëpp, macha Allah. Et puis di ko gërëm, di ko sant ci li mu amee courage yu entreprendre dara. Parce que nit da ngay jéem dara comme ni mu ko waxee. Defe naa ni fierté la ci ñu bokk ak moom, mais fierté la aussi ñu ànd ak moom ci wàllu liggéey yi. Li nga xam ni mooy yëfu communicateur traditionnel au nom de El Hadj Mansour Mbaye.
Très bien.
Yow tam jërëjëf.
Jërëjëf.
Sama jaay nga, sama xarit nga, jërëjëf. Xam naa ni mënuma toog di gërëm di gërëm.
Voilà, bu yàggee sax xaaj da nga fi yendu wala gâteau bi xam naa nga bëgg a lewal, te gâteau bi une heure de temps lay def ci four bi, xam nañ la yónnee sa wàll. Alaaji Bécaye Mbaye, mbégte la woon ñu ànd ak moom. Kon yaa oustaz nga dalal mbokk yi, Hadj Ndiaga Fall ak ñi mu àndal, bu ko defee ñu daal di gën a dolli ci li fi Bécaye xumbal tey, macha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm, jàmm rek ko wóor. Gis nga lii mënoo ko amee fu may réew mu am jàmm. Toog ñu lay jàngal, di la woyal, di la conseiller. Xam nga bu ñu ne woon tell jàngook bomb ya, waxuma la kuy jàng, waaye Pape An nga fa dul fekk sax bay gis ab jàngkat. Kon Yàlla jàmm yàgg.
Yàlla jàmm yàgg Alaaji Asan, dëgg wér. Yàlla mi bind jàmm ñi moomu leen sax. Moom ci turam yi am na jàmm. Aljana bi ñu bëgg a dem ñun ñëpp mi ngi tudd Daaru Salaam. Waaw, jokkalante gi ñuy jokkalante ci sunu biir jàmm la. Mooy kenn ku ne saa yoo xëyee yaa ngi jàkkaarloo sa morom, ne ko assalaamu aleykum. Mooy jàmm, yal na ko Yàlla def këpp ci seen kaw. Kon jàmm moom la ko kenn ku ne di ñaan saa yoo xëyee, di ko ñaan ci sa biir kër, di ko ñaan ci sa biir gox, waaye itam rawatina ñaan ko sa biir réew, ñaan ko ci sa bopp. Kon jàmm mooy li nga xam ne moom la ñoo jokkalante fu ñu toll. Moo tax tey ma dalal tabarakallahu Xaaj Njaga Faal, moom itam jël léppam jox Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di njabootu Cheikhil Xadim radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Góor Yàlla boobu nga xam ne dafa jël léppam moom itam jox Seydina Muhammad, amul woon jot ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon ni at mi 12 mois la, 6 mois yi damay julli ci rasulullahi, yeneen 6 mois yi ma tagg Seydina Muhammad. Kon Cheikhil Xadim radiyallahu anhu amul woon benn jot lu dul liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent yi jeex na, waaye missionnaire yi du ñu jeex gum. Te imam Shafi radiyallahu anhu dafa waxoon ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam bu ñu nekkul waliyu, mu ni Yàlla amul waliyu. In lam yakun al ulama wal amilina awliya Allahi, mu ni fa laysa lillahi waliyun. Loola waral tey lenn ci ay xasida yi nga xam ni def na ko, ay xasaayitam yooyu barkeel yooyu la nga xam ni bàkk na ci Yàlla, def na ay tawasulaat, tagg na Sayyidina Muhammad lu ne si Serigne Bamba wax na ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga keroog maa ngi dalal Ngañ Mbaay, mu ñëw wax ma li Cheikh Seydil Hadji Malick wax. Barki dem maa ngi dalal tabarakallah Babacar Laay di njabootu Maam Limaamu Laahi. Tey jii nag maa ngi dalal njabootu Cheikhil Khadim. Réew mi noonu la tëddee ci mbaax, noonu la tëddee ci jàmm, waaye ñoom ñëpp kenn la ñoo liggéeyal, kenn la ñoo bayal, mooy Baye Fatima ak Umu Kulsum, Roqeek Zeynabu, Baye Abdoulaye Ibrahima Xaasim, soppey Seydil Hadji Malick, yaakaari borom Touba, maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Kon Xaj Njaga, saxaar nag bu jubee gaar dafay korne. Bismillah.
Ya rabbi suxli jumlatal matalibi bila hisaabin bi nabi ibni xaalibi. Ya rabbi suxli jumlatal matalibi bila hisaabin bi nabi ibni xaalibi. Ya rabbi suxli jumlatal matalibi bila hisaabin bi nabi ابن خالب.
يا رب
سخل جملة بلا حساب بالنبي
المطالب خالب.
يا ربي سخلي جملة المطالب بلا حساب بالنبي ابن خالب.
يا رب المطالب
سخلي جملة بلا حساب بالنبي سانت إلهي بالمناجات وأبدا لغنا يدي أنواتي.
خالب. سال إلهي بالمناجات
وأبدا لغنا يدي دلا علي الحلماء والأولياء ولا يزال قوتي وأولياء.
دلا علي العلماء
والأولياء قوتي
والأولياء.
سيدتي فاخر قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام.
قصيدتي فخر قصائد
الكرام ولتقود أبدا
خير المرام.
هديتي مخجلة كل ملك منازل واساو الملك.
Yaa ngi jaaxu de.
هديتي
مخجلة كل ملك. ما تواجه نسار له لي بلا إله إلا الله.
ما تواجه نسار
لي بلا
Ndeysaan.
هديتي مخجلة كل ملك أنا منازع وأحساء الملك.
هديتي مجلة
كل ملك أنا منازع
وأحساء الملك.
وانا الله من كل كريم الأكرم من خاد له تكرم.
الله من كل كريم أكرم.
من خاد له أسلم له كل كلمان ولا سم اللسان للرحمن.
تكرم. أسلم له كل كلم
إيمان أسلم اللسان للرحمن. واجب بسر بلا كفران تفايسا بمانيران.
واجب بسر بلا كفران
فايسا بمانيران. Salaatu wa salaamu ala anbiyina Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wa salaamu ala xaatimi nabiyina wa imaamil mursalina. Njol Makka yaa leen gën.
Nee na julli ak xéewal yàlla na ko yàlla këpp ci ki nga xam ni moom mottali yonent yëpp te mooy rasulullahi.
Samsu sumoosi.
Nee na Sidina Muhammad mooy jantu jant yi. Gis nga jant na mu leeree naññ, boo gisee dara doon lii lu mu doon gisuma ko bu baax, noonu jant leeree nabi lay toppandoo.
Badrun bu doori njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Sidina Muhammad mooy weeru weer yi. Gis nga bu amee weer yi amee 15 fan, Alaaji Abdu, noonu dëkk bi leeree par guddi, nabi lay toppandoo.
Kaakibul kaakibi kenn du Seydina Muhammad.
Mooy jantu jant yi, mooy weeru weer yi, mooy biddiw ni biddiw taaralee asamaan. Bu guddi jotee weer wi génn, biddiw yi wër ko, nga xool asamaan mu rafet lool ci leerug rasulullahi la.
Lépp luy leer. Ak fu mu mën a leere.
Billaahi.
Ak fu mu jële leer ci darajaay rasulillahi lay jële leer.
Billaahi.
Lam yabdu mislal musa muhammadi.
Sëriñ Bambay wax.
Siran wa jaaran fil baraya samadi.
Nee na dootul feeñ ku mel ni ku sell ka te mooy rasulullahi. Sëriñ Bamba ni ci biir ak ci biti ku mel ni Sayyidina Muhammad dootul ñëwati.
Madalana al islaam wal kufra ma njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Bamba nee na madda tàllal na la naa ñeel ñu Al islaam diine lislaam. Nee na wal kufru kéefër day ñu ne un Ahmadu mu ne maxaa nee na Sayyidina Muhammad far na ko, effacé na ko. Nee na kéefër yonent Yàlla Muhammad effacé na ko moom rasulullahi.
Wa bi nasiati li kulli sama.
Lii baana.
Lii baana.
Nu mu def?
Kawnul musa.
Aha.
Raisa.
Aha.
Li kulli man.
Xat.
Xat fa di loo rosa.
Xul.
Xul xaddamaaw.
Moom yonent bi.
Fawqa kulli raqaba.
Billaahi.
Minu saaral.
Aha.
Xurra kulla man xaba.
Aha.
Muhammadun.
Waaw.
Misaalo.
Lam yaati.
Lam yaati.
Fii ma mada.
Fii ma mada.
Wa abadan.
Wa abadan.
Laa yaati.
Laa yaati. Sabatana rabbana na lam yuridi.
Nee na sa waa ji rasulullahi ku mel ni moom Muhammadun misaaluhu lam yaati. Sëriñ Bamba nee na ku mel ni Sayyidina Muhammad mësul ñëw. Fii ma mada ci li weesu ñi njëkk a ñëw ci àdduna ku ci mel ni Sayyidina Muhammad mësu cee ñëw. Wa abadan laa yaati. Sëriñ Bamba ne mukk nag ba faw dootul dikkati, mësul ñëw waaye dootul dikkati ku mel ni rasulullahi.
Sabatana rabbana lam yuridi.
Dégg nga, nee na sax na ni sunu borom lam yuridi moom yàlla ci boppam dootul namati lan.
Misla loo fa mislo laa yaridi.
Nee na yàlla ci boppam dootul namati bindati ku mel ni rasulullahi, jeex na.
Loo siyaadatu.
Ñeel na ko ak càng.
Lool bara.
Ñeel na ko ak
Yawma alastu.
Bis ba nga xam ni ñëppay tiit kenn ay dekki ànd ak sagoom mooy sa waa ji rasulullahi.
Wala da
Nee na bis bi nga xam ne ñëppay dekki yàllaa jël akuk ram mu teg ci loxo rasulullahi. Aadama day tiit, Ibrahima day tiit, Moussa day tiit, Zulkifli day tiit, Ilyasa day tiit, Daniel day tiit, Isa barki démb day tiit, kenn ay dekki ànd ak sagoom mooy rasulullahi, mooy ramu ñëpp.
Huwa nabiyu.
Sëriñ Bamba ne kookoy ku nu soloo ki.
Wa rasulu.
Nee na mooy ndaw li.
Wal xalil.
Mooy soppe yàlla.
Wa huwa labi.
Nee na mooy wal habibu mooy soppe yàlla.
Wal imaamu.
Nee na mooy njiit li.
Wa dalil.
Nee na mooy tegtal la.
Bara badiu min xayri jamal.
Nee na yàlla ci boppam yett na Sayyidina Muhammad mu dàq lu mu bind, lu yàlla bind.
Wasanul xudus an xayri kamal.
Yàlla ci boppam ñoŋal ko nag, sellal Sayyidina Muhammad nekk def ko muy insaanal kaamil, nabi gën a mat ñëpp.
Kanu nabi al muntaxa Muhammadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayral wara muxtaar inda samadi. Kayfa talxaaru xiyaka al anbiyaaw. Ya zaman mata walada samaaw. Lam yasaaw ka fiwlaaka waxada. Lasanan min ko doonahum wasana.
Gis nga yonent ni mu amee daraja, yonent yi ni ñu amee daraja, garaat bi nu am, garaat bi nu am ak seen garaat nu mu mën a toll, mënuñoo jegewuñu rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kayfa tarxaa, naka lay yéegee, ruqiyee ka sak yéeg yow rasulullahi, al anbiya 124 000 prophètes yi. Mu ni maa taawalataha, gëttanteewul ak yow, mooy jéemul a tollook yow asamaa u benn benn mu namu ci yonentu yi, benn yonentu amul, benn yonentu la ko tàmbale ci Aadama mi jur ñépp, Ibrahima mi nekkoon xaritu yàlla, Moussa mi daan wax ak yàlla, Isa mi amul ndey, mi amul baay ba noppi am ndey, amul benn yonentu buy jéem a tolloog rasulullahi.
Innama ma masalu sifatika linaas Seydina Muhammad.
Waa ana waa kër rasulullahi?
Si kama masalul nujum mal ma.
Mu ni innama xamal ni masalu misaal nañu sifaatika sa melo yow rasulillahi li naa si ñeel nit ñi, kama masalu comme naka lay misaale almaa u ndox an nujum biddiw. Boo jëlee bool nga def ci ndox guddi, boo sëggee ci bool bi da ngay seen biddiw yi ci kaw. Mboolem yonent yi ñoom ñëpp leeral nañ dikkuk rasulullahi.
Anta misbaahu kullu fadlin fama tas.
Nee na ko anta yow rasulullahi misbaaxu kullu fadlin, yaay làmp bépp ngëneel, fa maa tasdur du gonge ko. Aha.
Duru ila dawika ladwaaw.
Al adwaa u leer yi am nañu xale yu mag ñi xam nañ, mais xale yi xamuñu. Al ad fa ma tasdur du gonge ko. Anta yow rasulullahi misbaaxu kullu fadlin, yaay central dynamo bi. Fa ma tasdur du donewu al adwaa u Senelec yi, maanaam yi nekk ci koñ yi, poste courant yi.
Ñu am ñu di jox poto lampe yi muy jox kër yi. Mooy rasulullahi, mooy central dynamo bi. Moo koy séddale lu leer, mi ngi leere ci leeru rasulullahi.
Laka zatul min alimil ghaibi wa min ali adama asma.
Laka ñeel na la yow rasulillahi zaatil ulumi, jëmmi xam-xam, min alimil xëybi. Keroog bañ nekk ci alimul xëybi, mu ni wa minha, ca foofa, li aadamin, ñeel maam aadama. Bi Yàlla bindee aadama, malaaka yi ne Yàlla d'accord nu, parce que day jur ay nit ñu reyante ci suuf, di def lu bon ci suuf. Yàlla ne xam naa lu ngeen xamul, inni a'lamu maa la ta'lamuuna. Yàlla, malaaka yi ni leen, Yàlla ni leen, Yàlla bëggul coow, ndax wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla nee na du ma tooñ sama jàmm. Comme que ñoom d'accord ñu na, kon naa leen defal benn examen: ku génn yaa may wutu ci kaw suuf. Yàlla teg malaaka yi, aadama toog. Aadama, lii lan la nga mën a dégg? Malaaka yi déyante, Asrafil, Mikaayil, xamoo leen de, Yàlla xamuñu ko. Aadama lii la, aadama lii portable la, lii lu mu doon? Malaaka yi xamuñu. Aadama daal di wax. Lii lu mu doon? Malaaka yi xamuñu. Aadama wax. Ndekki aadama tontu gamtaan tontu di xam la ko Yàlla yi laaj, mi ngi ko xamee ci darajey rasulullahi. La ka ñeel na la yow rasulillahi zaatil ulumi, jëmmi xam-xam, min aalimil xëybi. Keroog bañ nekkee ci aalimul xëybi, mu ni wa minha, ca foofa, li aadamin, ñeel mam aadama, al asmaau, tur ya malaaka yi xamul, aadama di tontu, mi ngi ko xamee ci darajey rasulullahi.
Mamadat faturatu min rusuli ila kenn du yonen. Basarat xama bi kalam biyaaw tataba bi kalusu wa tasma bi kaliyaaw baxda Aliya.
Wax na leen loolu. Waxaatal, waxaatal loolu.
Mamadat Fatratu min rusuli ila sidina Muhammad.
Wuyu. Doggent mina rusuli, tukki ci yonentu yi ah.
Basarat xama bi kalam biyaa.
Ñoom yonentu yi, Alaaji Abdu, ku ci nekk pour sa mission dox, sa mission saf xorom, sa mission pour mu saf xorom, sa mission pour gars yi nga am ñu la bëgg, mooy da ngay taxaw ak say gars yi di leen béggal ci dikkug Rasulullah.
Wa badal wujudi minka karimun min karimin abao karama.
min Am na ñoo xam ne boo leen di tagg, am na maam boo xam ne doo ko lim. Am na ñoo xam ne boo leen di tagg, am loo rus a wax ci ñoom. Am na ñoo xam ne boo leen di tagg, mën nga leen a tagg ndax seenu am-am, waaye seeni waajur moom doo leen tudd. Am na ñoo xam ne mën ngay wax ci ñoom dara, am loo rus a wax, waaye rasulullahi moom cosaanam dafa tedd. Sayyidina Muhammad, Yàlla boole kook ay maam yu baax. Rasulullahi, Yàlla boole kook ay baay yu baax, waaye Yàlla boole kook ndey joo xam ni set na ci bépp tuuma, moom yaay rasulullahi.
Nasabun.
Askan waa ngoog.
Taxsibun.
Ula.
Ula.
Bi ula.
Bi ula.
Nu ñu ko def, nu ñu ko def.
Xalada daanu jooma jaw saaw. Nasaba.
Bikal usur.
Bi ko rusoo tasma.
Bika.
Bi kaliya.
Baxdaha.
Baxda.
Ah, la Njaga Faal, dégg nga li mu wax? Nee na jamono puukuréewu na, tatabaaxa, puukuréewu na bi ka ci yow al usuru, jamono. Xam nga, dégg nga li may wax am déet?
Ñëwaatal.
Jamono ci boppam moo puukuréewu ci dikkoog rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax jamono nekk na fi lu yàgg-yàgg, rasulaay judduwul. Keroog bi jamono juddu, bi Seydina Muhammad juddoo, jamono daa puukuréewu. Tatabaaha bika al usuru wa tasmu, daal di yëkkati ko nag. Yaay jamono mi ngi yëkkati ko ci rasulullahi. Bikal aliyaahu baadaha aliyaahu. Jamono puukuréewu, jamono taaru, jamono yëkkatiku ci dikku Muhammad rasulullahi.
Habasa iqda sodadin wa faxaarin.
Nu mu ko def?
Anta fil yatimatil xasmaa.
Barakallahu.
Wa muayyan ka samsi minka mudiun.
Jërëjëf.
Asfarat minu laylatul xaraar.
Baarakalaa laaj Njaga, bég nañu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel la.
Amiin, amiin, amiin.
Waxtu wee gàtt, waaye dañ ko gën a yaatal nag.
Macha Allah.
Incha Allahu taala di nga ñëwaat ci télévision Futurs Médias.
Amiin, amiin.
Ndax jàmbaar nga, waaye itam li ngay wax set na, sell na.
Alhamdulilah.
Yàlla bu la kenn ëppale ci rasulullah.
Amiin, amiin.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant suñu ñaari waajur, di gërëm Serigne Bamba. Di leen nuyu bu baax Alaaji Pape.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Assane, di nuyu sama papa Abdallah Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Di ziar bu baax Fall. Amiin, amiin.
Ndax dañuy bëggee émission bi, di bëgg ci yéen.
Alhamdulilah.
Di jubbantiku bu baax a baax a baax. Li ñu toog fi lépp, maa ngi naan sama gars yi déglu leen fii ndax njariñ la. Ñii ku leen topp rek Doo réer te duñ la réeral.
Jërëjëf.
Kon yàlla dolli leen a sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Dolli leen a guddal seen fan. Sàmm leen, sàmm seen njaboot.
Jërëjëf.
Aan maa ngi lay nuyu bu baax, yow sama mag nga te sama soppe nga.
Sama xarit. Jërëjëf.
Xanaa di am benn yóbbante rek boo xam ne dama koy yóbbante, ndax dañoo deman Kastoor benn bis. Daayira Alaaji Abdou Aziz bi nekk foofu, ñu invité ma fa. Alaaji Maodo ñëw fa. Ma fa yëkkati xasaayit, muy waxtaan ci Serigne Fallou ak xasaayit yi, ñu di jox ma ndigal ne naa ci yëkkati. Bi ma yëkkatee ba daaneel, muy leen keneen na ngeen leer ne sopp naa ko.
Ndeysaan.
Mbooloo ma tas nag, ma bëgg a dem firndeel loolu, jotiwu ma ca moom nag. Mébét moom nag, xam naa yow laa koy bàyyi nga yóbbu ma ca moom, ma yeggale.
Incha Allah taala. Kontaan.
Maa ngi sant bu baax nag.
Ku la bëgg a jot rapidement, nu muy def?
Waaw, 0 064.
064.
Waaw, 19.
19.
49.
77 064 19.
49.
49.
Waaw.
Jërëjëf Hadj Ndiaga.
Waaw.
Bég nañu.
Maa ngi nuyu bu baax nag sama sëriñ, sëriñ Cheikh Sylla mu sëriñ Maddi Sylla ak sëriñ Tilla Tafsir gépp, njabootu sëriñ Tilla Tafsir gépp maa ngi leen di nuyu. Sëriñ Maddi may xalifa ba, maa ngi koy nuyu, ñaanal leen suñu borom sàmm leen, guddal seen i fan. Ñoo ngi nuyu waa Colobane ak waa Xombale ñëpp nag.
Jërëjëf Fall.
Loolu mooy nuyoo bi, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, kontaan nañu di ziar sa mbokk yooyu nga àndal, vraiment di la sant bu baax ci taxawaay gi, kontaan nañu, jërëjëf Fall. Pape, kontaan nañu vraiment. Xanaa ñu yeewi leen rek, waaw, jeexale revue de presse bi en 5 minutes, Mamadou Mouhamed Ndiaye teew, waaw, n'est-ce pas?
Barakallah Ndiaga, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Mais El Hadj Assane, defe naa maag yow war nañoo organiser ay jàng yoo xam ni Oustaz Pape Hann koy firi. Ànd ak kii modérateur bi di Oustaz Yaa Moualim ak Oustaz Mor Thiam.
Waaw.
Ñu organiser ko sa bunt kër wala sama bunt kër, woo woykat yi. Ñu ni invité fi yëpp, ñu woo leen.
Leen dinaa la ko yëgal, Pape Hann ay ganam danaan gan gi lii la wax, lii la mu ne. Ñun bu ñuy jàng maag yow, Papa day dëkkee naan lan la bëgg a wax.
Dañuy indi Pape mu di mu gàgganti ñu rek.
Sa jàng jàng pare nga taxaw naan lu mu bëgg a wax.
Waaw.
Parce que aaya yi nga nar a indi da dul am ci téere bi. Sama yos rawatina Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy tas jàng ya, ndax gune gu léej foo ko fekk mooy gune yooyu di taal pétard ci tànki mag ñi, jàng yu nu fekkee tas ko. Mais Pape, ñu ngi lay gërëm vraiment. Ñu ngi lay gërëmati.
Waaw
am na solo, macha Allah. Waxtu wee xaw a gàtt nag, foog naa ni ñun ñoo xaw a xaabaabal tuuti. Bu ñu sañoon Alaaji Njaga Fall ak mbokkam yi gën fee yàgg. Waaye ñu ngi jéggalu, xam nga léeg-léeg doo xaw a maîtriser temps bi noonee. Surtout bu weer wi xawee am nu mu demee, wax jay gën a bari. Mouhamed, déggoo dara foofee te boor yi ñooñee.
Jotaguma message de.
Voilà.
Xam naa fa muy mujjee ak ñoom mooy yónnee leen message de me rappeler ba xam. Yónnee ko banque yi ba xam.
Merci de vous rappeler de moi, oui. Merci de vous, Mamadou, merci de te rappeler de moi. Ayca, kan mooy pousse Mohamed pour yéene kaay yi?
Man suma banque du sama baat du jóg, Pape pousse ko.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, kon sama soppe bi, waxuma nag moom moo ma sopp, man maa ko sopp.
Très bien.
Kon sama soppe bi.
Waaw, loolu de kenn
Ayca kon Oustaz Pape, jërë ngeen jëf laa bëgg.
Man maa la sopp.
Ayca kon.
Jërë ngeen jëf.
Dañu door, El Hadj Assane, ak Populaire mi xëy ñëw ak ñun ci daanaka lu yéene kay yu bari ñu xëyandool xëye, mu di place de l'Indépendance ak la fa xew démb, di ay alkaati yu bari yoo xam ne gis nañ leen fa. Waaye kii di maire bu Dakar di Khalifa Sall ak ndaje mi nga xamante ne ji woote woon na ko ca mairie bu Ndakaaru, jëm ci dajale aw ñooñam ngir wax leen li nga xam ne noonee la dogu ngir liggéey bi mu bëgg a amal ca place d'Indépendance mu amal ko fa. Populaire loolee la xëy tënk ci le kàddu: Khalifa mobilise le centre-ville en état de siège, ndax takk der yu bari ya fa nekkoon. Maire Dakar di Khalifa Sall muy xam le ne du ñu dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni lii leen waa Dakar wóolu ba fale leen ko ngir ñu liggéeyal waa Dakar, duñ ci dellu gannaaw, danañ ko liggéey. Képp koo xamante ne da ngaa jug na ngir indi leen fitna, ñoom it danañ ci ànd ak yow, fu ñu ko lu ñu ci góobee rek gar ko. Le Quotidien jël mbir mi xëy ci ak titre bu xaw a doy waar, muy Khalifa tient à son indépendance. Li mu bëgg a foofee bokk na ci place Indépendance ak la fa Khalifa Sall bëgg a def, waaye ni mu ko bëgg a defee nga xamante ne ji kenn du ko sàkkal fu muy jaar ak ku koy wax ak da ci bëgg am daal indépendance boppam. Yéen kaay bi ñëw ak ñun ci Khalifa Sall ak kàddu yi mu yëkkat démb ci kanam mbooloo ma, mu di dinañ ci dem ba jeex, luñ ci góobee gar ko. Gaa yi bëgg a indi fitna, lu ñu bax rek dinañu ko ngeer. Grand place, Khalifa Sall wax fay wolof mooy ñun dañuy dem, kenn duñu téye. Moom maire bu Dakar moom moo wax loolee ak li nga xamante ne ji am na kon ci moomi li mbir. Sud Quotidien daat ciy ñëw, lan la gis mooy Khalifa Sall gën na kon bàyyi na neng nengal ji, wax jeeg noyel ji da koo bàyyi. Khalifa durcit le ton. Li nga xamante ne ji moom la gaa yi bëgg xañ ko liggéey ba ca place Indépendance, du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Te it loolee du ci wéet, ndax am na ay maire yoo xamante ne ji ñoom ñoo ko àndal di jàppale ko, di ko jàppale kon ci xeex bi. Laas xëy dëggal ko, mu di maire yi nga xamante ne ji ñi ngi woon ci coalition Taxawu Ndakaaru, ñoom ñëpp booloo nañu taxaw ci wetu Khalifa Sall ngir jàppale ko, bëgg woon nguur gi ne ko ngàtt genn ngàttaani genn koy faj. Maanaam ci gàttal, du ñu dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni. Kenn ci di Moussa Sy mi ngi ci xët mu njëkku Libération yi la kàddu la fa yëkkati jëmee ko ci Diène Farba Sarr. Moussa Sy nee na Diène Farba Sarr bu fekkee dafa ay projet yu muy def, na dem def ko ci dëkk ba mu juddoo te bàyyi Ndakaaru, ndax ñoom la ko askanu Ndakaaru dénk. La Turbine xëy ci dellu soit, moom beneen wàll la gisee, mooy Khalifa mi nga xamante ne ji mi ngi.
Calmer gars yi, wàllu responsabilité loolee lay doxal. Démb ba ndaje ma jeexee, li mu wax mooy sàkku ci gars yi kenn ku nekk nga ñibbi sa kër ci jàmm ak salaam, maanaam bëggul woon kenn indi fitna ca fi nga xamante ne ji moom mooy ca ndaje moomee. Tribune xëy ci dellu si waat. Khalifa Sall mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info, mais bi gile yoon leneen lañ fay waxtaane. Parti socialiste, gars yi bëgg mu doon candidat bu parti boobee ci élection présidentielle yi 2017 yi. Direct Info xëy ñu xamal ne du ñëpp a ca ànd. Am na kon ñoo xamante ne ji daal ay kàngam lañu ci biir parti bi, toll nañu ci juróom-ñett ànduñu ci Khalifa Sall doon candidat bu parti bi ci présidentielle yi 2017 yi. Aïda Ndiongue mi ngi ci Réew mi Quotidien. Moom waalo waalo bi, sénatrice ba woon, démb ma nga woon ca kanamu yoon, ñu ko doon àtte di ko toppee mbiri njublang ak ay njubadeek yooyee jëm ci produits phytosanitaires yi. Mais Aïda Ndiongue moomee, yéenekaay bi nañu lu aju ci li nga xamante ne ji moom la ñu koy toppee, lam ci daan wax rek la cay wax mooy amelul nguurug Sénégal benn dërëm. Yéenekaay bi di Réew mi xëy ñu xamal ne 25 ci weeru février ca la ñuy dooraat layo bi, waaye 11 ci weeru février danañu dem ci angaaru Aïda Ndiongue ba xool ndax yooyu le produit ak marchandise ba ndax jënd na ko wala ndax mi ngi ak moom ba léegi. Ñu ànd ak L'Observateur bu xëyee bu weesoo kon mbirum Malick Gakou ak Abdoulaye Wade, seen waxtaan waak la ca tukkee. Observateur ñëw na ci mbirum Aïda Ndiongue ci suufa suuf, nee na démb lu aju ci layom boobee, avocat yi dañu gis ne parquet bi am na lenn ci ay rëq-rëq yoo xam ne def na ko kon ci mbir mi, ndax daal ci niñ ko waxee du un petit substitut moom moo waroon a def appel, maanaam moo waroon a kon dugg ci appel yi, waaye procureur de la République moo ko waroon def. Loolee avocat yi Aïda Ndiongue yi ñoom ñoo ko wax. Ñu dem ci Walfadjri mi ñëw ñun ci traque des biens mal acquis gi ak li mu ci gis, nee na yëf yi dematul, dafa taxaw jamono ji. Muy laaj nag ndax nguur gi moo ñàkk volonté ngir yeggale ko wala ndax ñiñ ko dénk ñoom ñoo ci sóobootul noonu. En tout cas li yéenekaay bi gis ba wax ko daal moo di lu toll ci 10 dossier ak juróom-ñaar ñu nga tëdd kon di nelaw, kenn lijjantiwu leen. Ñu lijjanti ci La Tribune ak kàddu yi bawoo ci njabootuk omarien gi fii ci Sénégal jëm kon ci caricature bi ñu fi defoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. La Tribune xëy ñu xamal ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Bachir Tall di doom ci xalifa bi, am na kàddu yu mu yëkkati jëm ci loolee. Kàddu yi gudd gàtt, Tribune nañu li mu wax mooy ki ku caricature Sëñ Bamba caricature nga l'islam. Elage.
Dëgg la, ci lu wér. Moo tax du ñaar ñoom koy dootuñu ko defa di Mohamed, ndax yëglu keroog gi mooy bu ñaaree rek du baax ci yéen. Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, mu nekkoon seen émission Yeewu Leen. Alfi, xam naa dañuy ñëw ci waañ wi rek. Bu ko defee nga def nuyoo tàggatoo bi. Mouhamed Ndiaye dem na ak benn plate bi, waaye plate ya fa des ñu wane ko rek.
Dem na ak benn plate, xam naa yi ci des rek ma.
Of waneel ma Alfi, waaw.
Donc cheesecake bi pare na. Jël na une heure de temps pour ñor. Xanaa li ciy dommage rek mooy yii dañ ko war a lekk mu sedd guy. Donc du ñu am temps bàyyi ko mu sedd. Mais nañ ko ëff rek bu ñuy lekk parce que fromage bi dafa xaw a tàng. Donc di profiter remercier.
Dina toll foo xam ne ñu rendi la sax mu bañ a jàll moo lay gën a.
Non, nañuy ëff rek bi moom dañ koy déguster en privé, jël suñu temps. Di profiter di remercier Ali Fashion pour habillement bi. Mi ngi marché Sam Guédiawaye. Téléphone am di 77 413 53 47, 413 53 47.
Macha Allah, bii mu def moom vraiment man neex na ma. Waaye yi ngay sol ak Pape Cheikh altine ba jeudi moom, mel ni kuy défilé. Léeg-léeg mu doon robe boo xam ne dañ koy xotti fente bi nu mu tudd, fente latéral xaw ma. Te Pape Cheikh yooyu la bëgg nag. Pape Cheikh yooyu lay wër, ay fente dorsale ak latéral ak.
Des fois dañuy habillé rek, boutique prêt à porter yi la rek.
Pape nag naa léegi leen de. C'est pas gratuit noonu rek mu laaj ay jigéen yu ko wër noonu. Kàccoor la de, nan ko surveiller, kàccoor bu bon la. Abdou Aziz Alfi, ñu ngi lay gërëm di la sant vraiment. Macha Allah, gâteau yi moom xet gi rek. Waaw, xam naa ñoom Ndiaga ak ñoom Assane bañ maa summi.
Dëgg la, dëgg la.
Xet gi rek yéene naa ci ñëpp ñi nga xam ñu ngi ànd ak ñun ci Yeewu Leen saa su ne. Kon nanu jàng recette yi.
Waaw.
Di ko def chez Di varier ceeb guddi, ceeb bëccëg baaxul.
di ko jàng ba pare di ko appliquer. Di changer, Waaw, feebar ba pare feebar yi dañu bëri.
jigéen ñi nañu am ay feem. Waaw.
Ci lekk dañ koy varier. Maanaam boo lekkee tey lii, semaine bi yëpp war nga varier. Laal ci jën, dem ci ginaar, dem ci yàpp. Mais mënuloo chaque jour ngay lekk ceebu jën.
C'est important.
Waaw, fruits et légumes yi tamit ñu koy bañ a fàtte parce que sunu wér-gu yaram la tamit. May profité rek, tonton Assane, di jéggalu, di souhaiter un joyeux anniversaire Adja Fatim Faye depuis Liberté 6 extension.
Ah, très bien, Adja Fatim.
Adja Fatim Faye.
Ñu koy ñaanal mu feete ko at yu bari waay.
Amin, amin, amin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
El Hadj.
Waaw, El Hadj Assane, xanaa tàggoo rek. Xam nga semaine bale doon waxoon benn doomu Sénégal bu indi woon benn xalaat ci wàllu budget yi. Tey ma gisaat taalibe koo xam ne ci daara la jóge. Mën naa tudd daara ji, du publicité, daara Kokki. Jóge fa ci indi fa benn xalaat ak benn taxawaay boo xam ni ci gox ba mu dëkk ak na mu mel, muy waa Sébikotane, muy Modou Lo. Waaw, kooku taxawaay boo xam ni ci daara la jóge, gëm ni daara man bën nga caa jóge wut métier wala jàng loo xam mën na la ak Babacar Diop dëkk ci leen. Ci àll bi la nekk. Mais ñoo xam dañuy jóge ci daara rek, jiw soobu ci liggéey boo xam day suqali seen gox ak taxawal leen.
Ak di jaale sama benn jigéen Leena Taal, di ko jaale frère am. Loolu daal laa bëggoon di joxe exemple nit ñi nga xam ni dañu jóge ci ay daara wala ñu jóge ci dara wala am xam-xam, comme ni ñu waxoon mu Njaay see génne xalaat boo xam ni nit mën na ko sukkandiku mu jariñ askanam.
C'est très important. Loolu xam naa dañ ko wutal rubrique bis incha Allah fii nañ wut benn rubrique boo xam ne yooyu lañ ciy gën a fësal. C'est parce que souvent dañu koy sikkee. Léeg-léeg ñu ne réew mi yàqu na parce que ñetti nit rek ñooy nekk ci internet bi def lu ne ñu ne réew mi yàqu. Réew mi yàquwul. Ñu doon baax a ngi baax, ñiy dégle lu baax a ngi digle, ñi yar seen njaboot ñu ngi yar seen njaboot, ah. Ñu ngi leen di yar, ñuy dem di jàngi, di ñëw, di tekki, di mënal seen bopp. Waaw, mais juróom ñu yàqu rek ñu ne fekk saak ba dara dëkk bi
ba pare jiiñ waa daara ji lu ne. Ma ñu indi ay ñu jóge ci daara ñoo xam ni def nañu loo xam ni da nga naan ñii ñi jàngoon lañ ko doon xalaatal, mais ñoom seen xam-xam fii la jëm.
Dëgg la.
Modou Lo moom ci côté boobu la bokk ak waa ak si buxtaan ga mu dëkk ak
C'est important. Jàng dafa bari fànn. Sénégal dañoo juum ci lu bari, defe ni lépp njàng ci français la. Njàng moom français outil la rek. Jàng ci diine, jàng ci arabe, les francophones, les arabophones là, macha Allah, dañu am ay xam-xam, am ay diplôme. Loolu c'est très important. Gaa ngi ci yeewu léegi. Man am na loo xam ne mënut a continuer. Xam nga nit ñi mën nga leen naxab diir, mais kenn mënut a dëkk ci nax nit ñi. Parce que nit ñi seen bopp bu demee ba gis impasse, xamatul fu ñu jëm, ñooy wàññeeku bala fa. Yow sax nit ñi bu ñuy wàññeeku du la tàggu, dañ naan kii fi mu ñu jëmee nañ wàññeeku ba ko, bu ko defee rek nga wéet.
Ngi noonu. Ndax nit mën ngaa tëj lépp waaye xelam moom doo ko
Kenn mënut a tëj xelu nit ki. Cheikh Anta daan na ko wax. On peut emprisonner l'homme de l'idéal. Mais l'idéal d'un homme, kenn mënu koo fermer, kenn mënu koo téye. L'homme de l'idéal mën nga ko ki nga xamante ni am na fu mu bëgg a jëm, nga ne ko niib jàpp, waaye xalaat ba bu xasee ba jib idéal boobee mooy waral. Maa ngi ciy profité sax di ñaan suñu borom yokk leeram Cheikh Anta Diop. Ñu ngi koy fàttaliku vraiment ak génnam àddinaam ci kaw 40eelu atu RND ca caytu ga mu tëdd. Tey jii bu fi defuloon yooyu xalaat am solo, kenn du ko fàttaliku. Donc xalaatam nit bu rafet kenn mënu koo téye. Waaw, c'est important.
Te nit boo ko bëggee libéré, da nga koy bàyyi boppam, bàyyi ko xelam, bàyyi ko alalam.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nga libéré ko. Alaaji San, jërëjëf. Yal na Yàlla may ñu fekkewaat aljuma ji di ñëw.
Amiin, amiin, amiin.
Kenn bañ a manqué. Yàlla defar suñu mbiru àdduna.
Dëgg la.
Defar suñu mbiru alaxira. Ñi tawat nekk ci kër yi, yal na Yàlla saafara, ak ci hôpitaux yi. Ñi nekk ci prison, yàlla nañ génn ñoom ñëpp. Ñu tëj prison yi, kenn dootu fa duggati.
Amiin,
Sénégal am jàmm, ñëpp am xéewal, Yàlla laabal suñuy xol ci daraje Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
19 mars nag, delloo njukkal Sidina Muhammad.
Incha Allah.
Place du souvenir.
Incha Allah.
Alaaji Abdourahmane, yéen a ngi koy fàtte.
Waaw, boobu suñu xew la, 19 mars moom, incha Allah.
Ah, Alfi, ah, delloo njukkal Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man nu ma am ak lu ma mel, rasulullahi la. Dama koy delloo njukkal.
Dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax suñu cofeel ci moom, rawatina réew mi.
Lépp lu fa Dugg, luñ fa encaissé dañ koy delloo njukkal ku tedd ki.
Delloo ko njukkal
Duñ ko bàyyi ci compte.
Dañ koy delloo, dañ koy delloowaat njukkal rasulullahi.
Yow sànnikatu xeer nga boo xam ne da ngay sànni xeer quoi.
Non, parce que Alaaji Njaga daf ñu fay woo Medina. Dañuy delloo njukkal Seydina Muhammad. Mais li ñuy encaissé, gars yi duñ la ko wax mukk. Xam nga.
Di jàll nag sama jigéen Adja War a Jaw. Yaayam dafa génn àdduna ba tey la sarax si.
Dëgg la, ndeysaan. Jërëjëf.
Ci Aslem Grand Yoff, suñu Adja Awa di soppe Seydina Muhammad boobule.
Sallallahu alayhi wa Jërëjëf, maa ngi jaale sama bopp ndax sama umpaañ dafa génn àddina démb, soxna Fatmata Dabo, di ziar samay goro yëpp, toute la famille Sicap Darabis.
Yal na Yàlla kawel aljanaam.
Vraiment di gërëm ñëpp nag, Aziz.
Mais ñu leen Waaw, mais El Hadj Assane nag, yow loo def war nga ci nag, parce que nit ki lu mu nekk ànd ak ay nitam te baax te laa biir te yéene ñëpp jàmm, loo nekk da nga ciy nekk.
bañoon leen sonal rek. Dëgg la.
Parce que ñun loolu ne, parce que man li may sukkandiku, El Hadj Assane, mooy li ngay def, dëkk ci benn dëkk, nekk ci benn gox, ànd ak ay bokk, taxawu li ñuy wax naan réew mi dañ ko war a suqali. Ñi koy war a suqali jikko yi la ak àndandoo yi.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm bu baax El Hadj Assane sa taxawaay bii suñu diggante, parce que magel amu fi.
Dëgg la.
Moroom ak liggéey fi nekk. Kon loolu lu am solo la.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Ngajaga bu baax ci seen jàng yi ñu war a dem.
Jërëjëf, jërëjëf Aziz, jërëjëf yéen tam ñu baax waa rapide. Waaw, xam nga la, jërëjëf, jërëjëf Assane.
di la
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin.
Bu baax El Hadj Mbër Kanji, sa soppe la, mu ngi si unité 15.
Ndeysaan.
Mbër Kanji sunu mbër kër ay sunu xam nañ bu baax.
Baye Mbër, Baye Mbër Kanji.
Ko mu yëkkati téere bu am solo.
Ndeysaan.
Jox ma ne day topp émission bi, mu ngi leen di nuyu, di leen ziar Ak soxnaam soxna Ndey Silla Umu Xayri Kanji ak ñanga ñoom ñëpp, Astu Silla, Ayda Baleera, soxna Baleera sa Europe.
C'est important.
Waa kër la.
Alaaji, sama jàkka ji annoncé naa ko fi bi passé.
Waaw, gis naa ko ci télévision bi, wala du woon boobu?
Non, dina ñëw.
Ah, am na amul bu ñu wane.
Filmé nañ ko ba pare, mais dinañ ko teg incha Allah.
Ah, très bien.
Président Youssou Ndour, lettre am ñëw na, ñu ngi koy ñaan otom lu mu si man nekk mu jàpp si ak yéen ñëpp ak mboolem jullit yëpp, incha Allah, di jox ñëpp di daje beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Alaaji Assane. La régie nee nañ nanu daal di yëkkati jotaay bi nag, il est 10h10, incha Allah ci kanam tuuti yeewu leen plus, n'est-ce pas? Voilà, ak Alaaji Pape Anne ak jigéenam soxna Betty. Ñu gërëm toute la régie, di leen gërëm mbokk yi. Altine Pape Cheikh ak équipe am ñu leen di ziar, j'en profite di leen ziar bu baax. Altine ba alxamis ñuy ànd ak yéen ci yeewu leen. Jërë ngeen jëf.